Ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk xam-xam. Kay jox ma li nga am, ma jox la li ma am, buñ ko boolee mu nekk am-am. Mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay. Bëgg naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Wóolu naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Xaalisoo, xaalisoo, booy bajoo. Xaalisoo, xaalisoo, booy bajoo. Tasaare nga duniya, yàq nga lu ne, foo dégg coow ci àdduna, xaalis nga ca. Mën nga fekk ñaa ñuy ànd te yàgg loole, nga yàq seen diggante. Maa la ragal waay. Dugg nga ci biir kër, jaxase njaboot gi, tas nga sëy, xaritoo, xaalisoo, xaalisoo.
Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi, yéen ñëpp. Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di ñaanal jàmm ak salaam. Choumi mi ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo fekk na ñëpp si am. Choumi TV ñëw encore une fois, sama gars yi, def comme dab rek, yéen a ma gën a xam, ñëw pour waxtaanee série Xaaliso. Waaw, série Xaaliso nag, su ma jéemul, ñu ngi ci épisode 12. Ñu ngi ci épisode 12, sama gars yi. Lu ci bëri si yéen nag, temps yi moom, yéen ñi seetaan série bi, su ma juumul gis ngeen série bi ni muy jeexee. Su ma juumul, ñi nga xamante ne ñoom ñooy les acteurs principaux en ce moment ci épisode yi passé, mooy, su ma juumul, sama mère bi ak kii di jëkkëram, mooy jëkkëram bees bi moom. Su ñu génnee foofu tamit, yéen ñëpp gis ngeen diggante Buri ak Njawar Jaañ, guddi yi xaw neex quoi. Waaw, sûrement Buri depuis des années mi ngi sëy ci biir kër gi, mais depuis boobu ba léegi, yéen a ma gën a xam, sama gars yi, depuis des années muy muñal Njawar Jaañ, Njawar Jaañ deful ko dara. Waaw, sincèrement nag, léegi dafa commencé fippu, dafa bëgg am yëfu boppam. Ñu ci bëri si yéen ñi ma seetaan la fois passée ba may ñëw di ci waxtaan, dégg ngeen ma wax ko, ma ne xale yu jigéen ñi, il faut que ngeen yeewu tamit. Su fekkente ne da ngeen am borom kër, yéen ñaan ngeen di sëy depuis des années, nga muñal ko, sunu borom dogal jour ñëw mu am dara, mais xelam, seen nekk ci takk en soxna. Sincèrement, man dama gëm ne yow war na la mën a génne si situation, war na mën a lijjanti sa problème. Mais ñu ci bëri si yéen, dama gis ni soo leen ni sëy di dund, seen di wujje, ñu ci bëri si yéen du ngeen jéem a lijjanti seen bopp, surtout bu fekkente ne seen borom kër, seen suñu borom jox na ko teraanga. Waaw, sincèrement, guddi yi nag, je suis parfaitement d'accord ak Buri quoi. You feel me? Nigga bi, depuis mu takk Soda Marème deuxième femme ba léegi, yéen a ma gën a xam, seen lu bare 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 ci vie am dafa changé quoi. Waaw, Choumi TV ñëw rek en tout cas, sama gars yi, pour chronique ci waxtaan ci. Waaw, Choumi di leen rappeler encore une fois, képp kuy seetaan, ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Choumi TV dafa bëggoon à chaque fois saa boo leen seetaanee sama vidéo rek, ngeen bësal ma ko. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko, sama gars yi, ñëw fii rek ñu waxtaanee ko.
Eh waay ndaw.
Yaay naam, Jóob, Jóob, Jóob.
Bu ma ni naam Jóob.
Waaw.
Njawar jaar fii nga génn.
Fii laa fanaan, yaay.
Ah waay.
Waaw.
Yow fii boo fi fanaan da ngay toog ba mu neex la rek nga fanaan. Kañ nga bon fasay woon ci yow Njawar? Ñaata weeru Yàlla?
Ne sama yaay jaaxal nga ma.
Ah, yow na nga doon njaalo. Ah waaw bo.
Yaay, maandu baax na de.
Jërëjëf.
Déedéet, baax daa.
Ak daa nee ma yaay, ay fen baaxul rek nag, ma gëm li nga wax.
Yaay.
Aha kay, yeggal foofu.
Yaay.
Yaay du la wàññi dara.
Yaay, ñun ay mbindeefi Yàlla lañu, ñun ñëpp la maandu war. Soo dama rek mii jabar la. Fase naa ko waaye idée matul. Yoon may na ma mu nekk sama biir kër, idée bu matagul ma jëlaat sama jabar.
Danga koo wañ.
Dangaa wàññi ba xam ñaata weer nga toog duggoo ci moom? Wàññi nga ko.
Yaay, matul 3 weer.
Waroo ca woon a fanaan taw gis woo Imam Pambay u ñëw toog fi.
Ah mais kon ci diggante bi kon lii lépp jot na am ci biir kër gi quoi. Moom ci diggante bi mujj na fi divorcé Soda Marème. Man je pensais que seen sax mu mujj ko divorcé. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan début série bi, début deuxième saison bi, ci premier épisode bi su ma juumul mooy jour bu mu jugee Màkka, yéen ñëpp dégg ngeen ko lu mu wax. Mu ne dafa dem ba màgg xelam demaat ci, you know what I'm saying, ne que àdduna amul solo yooyu, mu jéggal Soda Marème. Mais sincèrement man j'ai jamais pensé que ni ñoom ñaar bu ñu dañ divorcé quoi. Ah kon ci diggante bi yow mujj nga ko fi divorcé ba pare dem fanaani tamit. Sincèrement man Ndiawar Diagne yow jaaxal nga ma quoi. Man daal ni nga jaaxal na ma benn.
Wax. Fasaat sëy bi, bu koy fasaat sax mu fasaat.
Waaye yaay, yaa nga yaakaar ne ma damay tëb rek def lu ma xamul? Dama am kilifa.
Ku ba sa kuy sa kilifa?
Oustaz Idrissa Gueye, waxtaan naa ceeg moom, mu ne ma yoon may na la, comme que génnul ca kër ga te idée ba matul, mën ngaa jëlaat sa jabar.
Bu bëri yëngu.
Waxtaan naa ceeg moom, xamal ko ne femme la, soo dama rem femme la, dama leen jox ku nekk ayam. Loolu commencé naa ko def yaay, c'est tout yaay, jël naa ko.
Ah Ndiawar Diagne, yow yaa compliqué sa kër gi quoi. Vraiment sa kër gi yow yaa compliqué bro.
Baat leen.
Omar.
Yow ngay kilifa ñaari jabar dem noonu yamale quoi.
Nice. Yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm.
Nice way.
Ça va bien.
Baye mooy wax ne ma dellu si nga.
Waaw.
Waaw, loolu moo gën. Am kër gi sa kër la. Bul dem bàyyi ko, dégg nga. Incha Allah. Baax na, bàyyi ma dem sport ñëwaat.
Mais yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi ko.
Alhamdulilah. Mais Omar, yow rek yaa ànd.
Yaa may woy. Wala.
Ana Mati, yëg na la?
Yow maa nekk kii léegi wér na bu yàgg. Kii léegi wér na booy. Xam naa sûrement da nga gëj ci kër gi quoi.
Comme di nga am koy àndal dem quoi. Fekkee da ngay génn wala dara.
Non, man kese maay dem sport, lu ma ciy ànd ak kenn.
Ok.
Da nga am problème.
Macha Allah. Man kay lii la waa kër gi doon wax. Macha Allah, yaa ngi féex bu baax kay.
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Baax na, maa ngi dem te ñëw. Je pense que génnoo.
Non, maa ngi fi.
Waaw, maa ngi ñëw fekk ataaya.
Mais xaar ma man boo bëggee ma.
Non.
Ah. Si. Omar Diagne. Non, man lii la ma góor gi doon wax. Nee na ma bat leen kii garab yi ma lay jox. Omar
Waaw yow jugal fii si sëriñ boobu du dërëm. Yow kii seen gardien bu bees bi jël sa liggéey mun naa ne moom moo tax mu wér.
Yaay, jàmm nag dafa baax.
Naan ay sëriñ bi waxoon na
jàmm ci kër gi baax.
Déet, ak a gaaw.
Waaw.
Ah, lii tax nga yaay.
Soxna mu ndaw nee na ma naa fi bàyyi Soda Marème rek, ndax xam nga xale bi comme doomi baayam la te moom rek la njëkk a gis ci rakk day.
Yow Njawar yaa mën a fen nag. Yow kay lii nga bëggoon. Yow xam nga ne wëriñu Soda Marème dàq na tàppet. Lii nga ci namoon moo tax nga bàyyi xale bi ci biir kër gi. Waaye Imam Pambay ak Idrissa Gaye nga wax danaan toog fii xutba waat sëy bi.
Yaay, yaay, kii mbokk la te yaa ma ko jox.
Waaw.
Te lu rafet baax na.
Mbokk mu bon.
Waaw yaay, maa ngi xëy. Maa ngi xëy, nga baal ma rek, dama xaw a tardé.
Déedéet, taxawal.
Waaw.
Yëf yi des na.
Lu xew?
Li ma bëggoon ñu waxtaane ko.
Waaw.
Mooy.
Waaw.
Dépense bi dafa jeex.
Dépense bi?
Waaw, daa jeex. Waxal ndànk nga damay bañ ñee dégg.
Waaye yaay, dépense bi.
Ah léegi ci diggante bi yéen ci bëri si yéen ñi ma seetaan bee paase ñëw na wax naa ko. Nee naa leen gis nga jëkkëram ju bees yi ba fu ñuy mujjee dafa ñëw dugg ci sëy bi parce que daf ko bëgg ruiner quoi. Di film situation yi nag soo leen seetlu sama gars dafa bëri Sénégal. Ñu ci bëri Sénégal suñu xoolee ni que say doom ils sont à l'aise, su fekkente ne suñu borom joxu la borom kër dañuy ñëw pour ji ràcc. Sincèrement man ci mi loolu rek laa fi gis fii quoi. Ba fu ñuy mujjee bu ñu deful attention gis nga jëkkëram ju bees ji dina ruiner famille bi. Bil ay wallaay taalaay foofu la jëm. C'est la première fois depuis ñuy seetaan série ba léegi ngeen dégg ci série bi dépense bi dafa jeex. Lii mësu fi am. Mësul am ci série bi, c'est la première fois ci biir kër gi man.
Jeexee yaay.
Yow maa yow wax.
Di ah yaay, man loolu daf may jaaxal ndax dépense bi ba ko buri yoree. Dépense bi daal Ma joxe xaalis bi léegi matul 15 fan nga ne xaalis bi jeex.
Oui, sincèrement quoi. Sa jëkkër ji bis boo génnul ci moom.
La bett man la.
Waa wax ma fan nga.
Ruiné sa kër gi benn
Papa mi ma bett ci diggante bi la.
Waaw.
Te am yoo xam ne daf koy soxla te mënu maa ñëw di leen ko laaj. Ma yaakaar ne li ma yor su ma ci jëlee bu jeexee su ma ñëwee laaj li di nga ma joxaat.
Kon daal maanaam man bi ma la joxee dépense bi daal
Kon yow da ngay jël xaalis jàmm di ko jox ci kër mais kii moom
Waaw, lu may def neneen.
Waaw yaay, dégg naa la ba ngoon ak jàmm. Waaw dégg naa la ba ngoon ak jàmm. Ah sama yaay day xam naa ne buur nga de. Yaay.
Yéen a neex nag buri daa ñor dépense bi di ko di ci def lu ko saf. Ma nit lu ma neex laa ciy def. Yéen a xam bu ngeen joxewut du ngeen wan.
Ah lii moom mënuma ko gëm nag. Nekk nga madame Mbengue.
Ah boy, sama mère bi ngi ceetal nag quoi. Sincèrement bro.
Gis nga nag say mag gërëm naa leen, sant naa leen. Xam nga lu tax?
Ay kilifa yu mat kilifa yu ñàkk caaxaan lañu. Man dama yaakaar su ma ñëwee dañ naan man xaaral ginnaaw suba ñu waxtaan ak ñoom Baye Ablaye, xaaral ñu dem dëkk ba ak yooyu. Waaye ñëw rek ñun la jëndal guro rek def.
Macha Allah, ñoom de ñoom lii lañ ma bëggaloon.
Waaw nga noonu.
Lii kese lañ ma bëggaloon. Fulla ak fayda.
Waaw kay ma nga noonu.
Yow fulla la tax a jóg kay. Ñoom it fulla lañ bëgg. Ah, mi ngi noonu sotti rek def ci rek.
Waaye kontaan naa
Waaw, sincèrement nag sama gars yi, ñoom ñaar seen couple bi dafa dóob nag quoi.
Mbeng mboo.
Mais man si mi li may jéem a tiit rek, may xaw a ragal tuuti rek mooy nigga bi nax ko quoi. Loolu rek laa ciy xalaat.
Ah ah, gis nga lii la ñuy daj de.
Nigga bi tam nax ko de.
Xam nga nit su bëggee dara.
Te kii xale bu jigéen bi moom xaalis rek lay wër.
Man xuma dara sax, mais naaj bu tàng bii, jamono ji nga xamante ni xale yi koo ci waxi tool muy.
Léegi sama gars yi, ñu jéem a avancé séquence bi fii tuuti rek.
Xam nga ni
Jéem avancé séquence bi.
If you have or want a real estate wholesaling business, it's time to stop competing
Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp ku seetaan vidéo bi rek Choumi mi ngi lay bëggee sama gars yi.
Maa ngi dem de.
Buri bu doon sama sago tey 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 ñu commencé dem jënd, waaye nag xam nga ndey tuuti moom toogul taxawul sax pour ñu mën cee waxtaan. Looloo ma jaaxal.
Talul dara ndax xewam bi mu jël li yenn ko ba mel ni. Ani mu sax moom fu mu ne?
Mu ngi woon ci kaw. Ah, mu ngoog.
Kii bëgg àdduna la def.
Maman. Namm naa la. Xam
Man namm nga ma.
Non, moom laay wax. Yow kay chaque jour ma gis.
Ah.
Waaw, fa yenn saak jëm?
Damay dem xooli ay appartement ak jëndi ndab ak meuble kër gi.
Waaye kon yaa ngi si ay affaire appartement ak may wax mu naan ay vaisselle.
Ah, mais damay waaj, maa ngi ci après bi yéen tamit.
Waaw, ndey tuuti.
Waaw.
Doo toog nag ñu waxtaan.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ci sa problème mu programme kii bi warugar bi.
Waaw.
Ah, béy di yónnee na fi 5 millions.
Ah.
Yaa ngi fi, buree ngi fi. Man lu may ragal yéen loo leen def baax na. Voilà.
Loolu nga gis.
Non, loo leen def baax na.
Baax na.
Waaw, mais kon ñoom Sénégal moom, Sénégal booy am fa soxna métti na de. Kon daal Sénégal moom su fekkee da ngay takk jabar, yow tu es forcé pour may xaalis toll noonu quoi.
Kooku nag.
Ah damn, xaw ma kon ñi nga xamante ne yoruñu 5 millions, 10 millions, est-ce que dinañ mës a am jabar
Lépp loo xam dama koy def. Ma teg ko ci loxoom, jox ko confiance parce que éducation de base la am. Te lépp lu ma ko liggéey loo damay ñëw fekk mu liggéey double ba. Kooku dafay neex a jàppale. Xale bu bëggee liggéey, bu duggee ci liggéey dafay góorgóorlu ngir ñu mën ko jàppale. Mais nag
Léegi sama gars yi, ñu avancé ci séquence bi tuuti rek. Temps yi moom ñaan ñi moom ñu ngi nobante lu neex sax.
Yow yaay bañ de. Yow kay yaay bañ. Yow waxa rek ma nangu.
Man daal dinaa wut bërëb bu sell ñu def fa sunu une semaine.
Jeex na tàkk.
Jeex na.
Ñu moom suñu bopp.
Dégg lii.
Wax yow kan moo ñu moom. Jàppal bés bu la neex, fu la neex ñu dem.
Xoola sama point faible.
Thierno man doo ma rey.
Ah mais c'est confirmé na quoi, mais Yàlla bu ni nax rek quoi.
Ngeen ñëw dëkk si fii. Xam nga nag location dafa metti te weer ak moroomam dafa jege. Te kër gii moom macha Allah.
Kii xale bu jigéen bii c'est une matérialiste. Kii dafa bëgg a
Xam nga waxtaan boobu duñ ko amaat maak yow.
Yaay nag bàyyil jàmbur. Ah, ànd naa ci li mu wax de. Kii moom bàyyi ko mu dem sëyi nag, wax dëgg Yàlla lu mu fi def defatu fi dara bi. Ah, ànd naa ci moom de, bàyyi ko mu sëy.
Kon daal noonu nga ko gisee.
Ah waaw, bàyyi ko mu sëy.
Du loolu nga doon ñaan ma dem sama kër nekk sama biir kër.
Vraiment.
Man ak sama jëkkër. Toi et moi nañu waxante dëgg.
Ah.
Waaw, ñaanoo woon loolu.
Ah kay.
Waaw, kon kay jeex na.
Kon daal toi et moi daal nga bëgg.
Toi et moi, man ak sama jëkkër, madame Baal, monsieur Baal. Waaw, maa ngi leen di bàyyi.
Waaw, baax na. Defal lool su ko defee man tam maag sa papa ñu def toi.
Mais nekk leen ci yéen bu leen dara ngeen.
Yaay bàyyi jàmbur, li mu wax nii daal ànd naa ceeg moom. Yow ndey tuuti mi loo ko fi téye? Ah yaay, loolu moom ànd naa ceeg moom.
Location bee métti rek.
Ah dëgg la.
Léegi ñu avancé séquence bi fii tuuti xool lan moo ci topp.
Jigéen loolu la am. Bu ko takkee dafa
Naa jikko yi.
Ata.
Mais kii du sama sëriñ.
Tuuti ndox.
Léegi jiital naa jamono ji ñëw te fa ngi xeex.
Xoolal ma nu muy xoolee mbindaan man kii man waa ji vrai imbécile la quoi.
Bu ñu seetaanee ci ñag bi la jëm.
Yow gisee nag c'est un trompeur quoi, doo ko mës a jaawale ak sàcc, mais ni nga fii c'est un vrai voleur mais.
Fan la jëm yeah. Gént naa yor ci lu bari.
Boo ko xoolee jaawale ko kilifa.
Merci.
Way samay maam ak samay xarit ma génn ñu may.
Merci na.
Amatuma lu ma nakari.
Chut.
Ndax man ñëpp far.
Mais kon kër mère bi la ñëw nii quoi, moom kër mère bi la ñëw nii.
Ah maman.
Yow koy seet?
Karim lay seet.
Loo bi?
Mais bon bee ma tëjël ata.
Looy doyee Karim?
Mais Karim moom lu ñu war a topp quoi maam.
Sëñ bi, xam nga man xam naa sa genre gi. Da ngeen war a régler. Soo leen jógee sanse seen sanse yi ñëw di wër kër jàmbur yi di lambar lambari di taxawaalu.
Di wut loo leen am ak loo leen xam.
May Ci loo nekk?
Soda, yow lu bees? Yaa ngi si jàmm?
Yaa ci jàmm, waaw.
Naka affaire yi?
Foo jëm, da ngay génn?
May génn, xam naa duma yàgg nag.
Est-ce que mën nga génn, May?
Lu xew?
Damaa bëggoon ku ma toogal. Parce que man mii sax damaa war a génn.
Mais kii moo fuuy.
Dafa am benn affaire bu urgent bu ma war a gérer te àndut ak togg. Su ma naree xaar ba togg ba pare, damay tardé sama rendez-vous.
Li ci gën a graaw mooy day mel ni que daf koy chantage quoi. Yéen ñëpp xam ngeen ni que dafa yëg secret bi digganteem ak sunu ustaas bi rek, sunu ustaas bi nga xamante ne moom c'est un imbécile. Mais Soda Marème mii kii ba fu ñuy mujjee dina leen chantage ñoom ñëpp ci biir kër gi. Lii mooy danger, you know what I'm saying? Nit ku nekk ci biir kër di sëy mais di wujjee. Lu ci bëri à chaque fois lépp lu mu xam comme information da koy utiliser comme non, yéen a ma gën a xam, da koy utiliser comme une arme quoi. Te sûrement foofu lay mujjee ak ñoom rek. Sûrement dina ko mujjee toggal fu ñuy mujj.
Kër gi moom yow rek yaa ma fi mën a toggal.
Ku la toggal? Maanaam man ma bàyyi sama yoon bi nga gis ne maa ngi dem, ma toggal la toog.
Da ngay bañ. May, dama ne nga toggal ma, da ngay bañ. Ah May, léegi ab nga fit de, lu ma wax nga teg ci baat.
Wuy ma, nga foog ne sa yi ngay def doyul wala?
Doy. Da ngay togg wala toggoo?
God damn.
Bu fekkee mënoo togg rek nee ma mënoo togg, bu fekkee da ngay bañ rek nee ma bëggoo.
Dinaa la ko toggal ba mu neex.
Ba leen ñaanaatu bi lan la?
Mère, yow man dama laa nar a koy ñaan mère. Mais mère, est-ce que xool nga ma kaw ba ci suuf?
Eh eh man eh, sama kër nga ma fekk, waxal ndànk. Yenn yi sax acharnement lay niru. Ngeen di wër ci kër jàmbur di lambar lambar yi, boo leen kii toilette ba jekk nii ah. Mais yii kenn du ko def. Man Karim xam naa ay xaritam ñi muy àndal bi ñu xale ba léegi xam naa leen, yow musuma la cee gis.
Non mère, yow yaa ma xamul, mais sa doom Karim xam na man maay kan.
Xool xool, soxlawu ma xam yow yaay kan. Xam nga lan la? Prends la porte. Génnal sama kër.
Et puis mère, yow dama lay dàq.
Dama lay dàq, génnal sama kër. Waaye yow génnal waay.
Waaye yaay, nu mu demee nii maa jàmm. Mais yaay, ki dañ ko xam ba koy dàq. Mais man dama bëgg jommi wala lu xew tamit yaay. Wop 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 wop, yaay bàyyil doomu jàmbur yi ngay jàpp di paqueté suñ may seet ak yu mel noonu. Kii suma xarit la, xam nga ko, xàmmee woo ko kooku loolu. Mais c'est quoi le problème? Man boobu ba léegi maa ngi dégg coow li.
Non mais yow et puis sax yow mère, kon yow mère, yow ni nga mel.
Eh Farba, wuy ma, yegg sil nii.
Non ça va, merci. Non, je rentre. Boy, on se retrouve.
Wuy ma, eh Farba. Farba, eh yow laa wax, wuy ma. Eh Farba. Farba, eh.
Ya amu leen heure bi sax, mais heure bi guddi dafa fuuy de.
Ceebu jaga laa Te sarax ma rek ceeb bi bu mu weesañ dégg.
Dafa fuuy, dafa ëpp.
Amul benn
Dama bëgg ceeb bu ñor. Soo paree nga tibbal ma sama añ, yóbbul ma ko sama néeg, su ma ñëwee dinaa añ. Dégg nga? Amul benn maa lay yóbbu léegi nii ci kaw.
Man
Imagine bringing your side project to life just by thinking about it. Meet Base 44.
Barki Rasulillah, yéen fi ngeen jëm ak Soda Marème fii ndox amu fa. Je vous jure. Gis ngeen ni mu chantage kii, noonu la chantage kële.
Non.
Ça va, na nga def?
Ñoom ñaar ñëpp la xoj ci biir kër gi.
Ça va nag suba si.
Da ngay génn?
Waaw, damay génn.
Mais May, man maa déggul bu baax wala Soda Marème dama dégg mu lay demander à ce que yow nga toggal ko ayam.
Bilaay loolu du dara, nee na dafa war a génn te urgent la, loolu moo tax ma ne ko garaawul, mën naa la toggal.
Mais May, yow loolu c'est pas normal. Soda Marème warul la laaj loolu, moom su ayewee moom moo war a togg ayam, mais pas à ce que yow mu la koy demander nga koy def pour lan?
Pourtant buri loolu garaawul de.
An kay garaaw na kay.
Doon yow la sax bilaay booy génne ne ma toggal.
Xam naa loolu, mais c'est pas pareil. Gis nga Soda Marème yi May, boo ko mayee lépp day jël lépp. Kii baadoola la, doomaraam la, du nitu dara. Wala daf la xamal loo xam te ni que man xaw ma ko.
Xamal? Non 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 non, Soda Marème si kuma ak moom sax lu may xamalee dara.
May.
Non non, xamaluma dara.
May, Soda Marème mii di ko ñu bàyyi noonu de.
Loolu moom xoola boo tëddee nelawal, xamaluma dara dara dara. T'inquiète, ma am problème.
Ah baax na, en tout cas daal man comme ni ma la ko waxee woon keroog sama néeg rek, problème boo fi mënti am mën nga ñëw fekk ma ci biir maak yow ñu waxtaanee ko.
Amul benn problème.
Ah.
Loolu du dara.
Amul problème.
Yow ñoo fa.
Nañ dem, man de toute façon damay génnaale sax.
Sama gars yi ba avancé séquence bi.
Yaay ki sama xarit la. Mais nit ki même boo ko xamul sax yow ni ko ni comportement bi nga indi ni yaay toroxal ko, paqueté ko, dàq ko comme xaj. Mais loolu war a ko def doomu jàmbur.
Ah man xam nga damaa defe ne woon rek ci ñooñ di ñaan si la. Xam nga dañoo mën a ñaan, looloo tax, waaye du dara.
Moo waroon tax nag nga am noo comporté wee. Tey moom da nga juum. Te yaay sa jikko bi nga àbb ni moom wax dëgg neex Yàlla war nga koo delloo fi mu jógee. Gis nga yow benn ki nga dàq xamoo ko, te boo ko xamoon di nga ko respecté. Gis nga coole lu muy bari nii yëpp nga nekk ci dëkk bi nii di baatare di noos di am dara di yëngal. Ginnaaw Yàlla moom la. Yàllaa boole sunu wërsëg muy am dara muy comp may comp ba lay compal yow. Ngay def lu la neex ci town bi. Tey moom nga toroxal nii dàq ko comme xaj.
Man def naa lu ëpp de ah.
Lii bi lu ma ko bëggoon dama koy xeeb quoi, barki Rasulillah. Allez sama gars yi, ba avancé bi lii moom du ma ci tardé quoi.
Voilà.
Avancé
ba tax na la ma la waxoon ba nga fi ñëwee, kàddu la goo xam ne daf maa rëcc, kàddu la goo xam ne yéene bu rëy laa ci amoon, yëkkati terrain yooyu pour jox la ko. Waaye terrain ya dafa am lu ci lalu. Terrain yi sa papa moomu ko.
Ah bon?
Waaw, terrain yi man maa ko moom, bokkoon ko ak samay rakk ak sama mag As Diagne. Moodu amoon ca terrain ya, dem falsifier ay këyitam ba wut sax këyit ne ma damaa dee.
Ah bon?
Waaw, daal di jël këyit ya jaay ko sa papa. Terrain yi lii moo ko dugal ca loxoy Birane Seck. Mu nekkoon nag coow lu rëy. Woo naa fi nag sa papa ci boobu jamono, na ko Birane, damaa bëggoon ñu waxtaan waxtaanu mbokk, dinaa jël xaalis 300 millions ma jox la ko, ndax moom la ko jënde woon, nga delawaat ma terrain yi. Birane daal di bañ. Man it ak samay pexe ak fa ma war a jaar ci njubal ba jotaat samay terrain yi. Waaye bi ma ko jotee, dama ko mayoon sa tante Buri.
D'accord.
Daal koy mayoon terrain yi. Kore bi ma waxee yow ba noppi, ba wax ak moom, moom dafa bañ ne daa soxla terrain yi, ne da koo bëgg a denc ngir njabootam. Lii day moo tax rek wax ja changé, waaye sama yéene moo doon yëkkal terrain yi jox ko waa kër Birane.
Mais xoolal, Fatima, xoolal, il faut nga jàppale ma si.
Waaw, fu ñuy mujjee bu dul jox
Il faut nga muñal ma tuuti, ma jéem a xool nu ma régler problème bi, parce que tamit ñaaw na man ma yëg lii noppee ko, te jabaram sama xarit la. Donc li gën a rafet ñu waxtaanee ko ba pare, après beneen décision bu ñuy jël ñu xam ne waxtaanoon nañ la, du dëgg. Voilà. Problème.
Dama maar vraiment. Incha Allah.
Waaw, ñu avancé fii su mujj mooy publicité la quoi, waaw.
Inaperçu.
Xool fii, c'est des publicités ah.
Avec Thiès Habillement, chaque pas devient une entrée remarquable.
Ah, Madame Soda.
Naka suba si?
Na nga def?
Yaa ngi toog.
Ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ça va. Wax dëgg Yàlla, ça va. Fi moom dafa mel na yéex naa fee ñëw daal.
Xanaa Samba Dieng moom bu baax
Fii de booy fu mu nooyee rek lay wër.
Bëgg nit.
C'est vrai, c'est vrai.
Ku baax la.
Naka Njawar, mbaa sonal
Fii Nooy rek lay wër.
Déedéet.
Ah, c'est très bien.
Yow nag ba kenn sonal la ci
Non, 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 non. Franchement, comme je te dis, ben, je suis aux anges.
C'est bien. Amoo loo soxla lu ma la mën a defar?
Bon, sinon, xam nga.
Macha Allah, lépp a mat na.
Bàjjen.
Waaw, léegi moom lu muy jéem a play nii moom, xanaa doon ma ne dafay jéem a jël pa bi de.
Naka suba si?
Sant.
Yaa ngi ci jàmm. Amoo loo soxla lu ma la mën a defaral?
Danga ma ko daan laaj. Sooda bu ma jommal nag, soxlawu ma dara, maa ngi si lépp mat na, macha Allah.
Bëggoo ma defaral la tee wala dara?
Ay waay, baax na Jóob, jërëjëf.
Boo soxlee dara maa ngi suuf dee.
Sooda, demal nag, demal.
Papa yaay, maa ngi suuf dee.
C'est très bien.
Kii mba dafa jàpp coppati per bi.
Yow tax xam nga ne bu ma la fekkul woon fii du ma jaar sa tur.
Ay man awaaru bon. Ah. Vraiment yéen seen kër gi daa bëri problème quoi, seen kër gi bëri na problème lool sax.
Dugguloo ma la ci moom. Seytaane la. Baaxul tey, baaxul guddi, baaxul ci kër, waxatuma ak ci àll. Doy na waar, fenkat la, day nettali.
Yaay Joor, mais pourquoi tu cries? Lu tax ngay yuuxu, lan la, qu'est-ce qu'il y a?
Li ma xam rek laay wax.
Mais il faut te calmer. Ñii sa ay goro lañu, toi aussi. Dina jóge seen kër ndey, jóge seen kër baay, ñëw di la wéttali, di sëyal sa ay doom sëy yu rafet. Féexalal sa xol.
Man woote yu bëri yi may woo tamit ak ah.
Jaaxle rek, jaaxle.
Lu xew?
Jaaxle.
Lu xew?
Yaa ngi fàttali ko.
Waaw.
Yaa ma waxoon ne ma naa dem ci sama ex jabar bi waxtaan ak moom.
Waaw, pour mu retirer Waaw, ba retiré na plainte ba rek.
pour problème plainte bi.
Waxal ak man, ba retiré na plainte ba.
Waaye retiré wul dara.
Déet waay.
Thierno, yëf yi daa gën a pire.
Ah.
We've helped thousands of veterans get jobs in tech making 10K or more a month.
Sincèrement, le nigga nag, il a été un peu idiot quoi. Sincèrement quoi, bàyyi gis nga Sénégal soo fa nekkee di am problème ak doomu aadama yi, bu leen wóolu. Bu leen wóolu. Yow commencé feetil, yaa ngi am problème ak sa ex jabar, nga dem ba këram mu jox la jus ko koy naan quoi. Sincèrement man waaw waaru quoi, vraiment.
Chantage lan?
Mi ngi may chantage naan ma naa ko takkaat.
Nekkaat ak moom.
Sincèrement, c'est vraiment con de ta part.
Loolu Loolu kay amul problème léegi yow loolu.
Loolu du problème bi, Thierno.
Lan mooy problème bi kon?
Ah, problème bi kay mooy ba mu jour ba mu fa jógee ñëw sama kër.
Waaw.
Damaa toog noonu, toog ba mu yàgg rek, man daal di recevoir ay image.
Image yi la?
Ay vidéo ki photo.
Vidéo yi kat?
Samay vidéo ak samay photo.
Waaw.
Waaw, yoo xam damaa simmeeku.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Moodu, yow bi ma lay wax nga dem, dama la waxoon nga dem pour lijjanti mbiri.
Yaa, sincèrement, man je suis pas surpris rek, je suis pas surpris. Nigga bi dafa amul xel quoi.
Loolu ma yóbbu woon. Laa doxi woon di.
Waaw.
Réew mu mel ni Sénégal nga am problème ak doomu aadama naan dalay jox nga lekk da koy jël.
Géeg léegi yàgg na, ay at la. Kon lu ma la waxut ci moom mënoo koo xam. Ñii muy def nii day ngistal, la muy wax nekkul ci moom. Xam naa li ma la wax.
D'accord naa ak yow, mais moom deful woon lenn lu dul ñëw rek doon ma nuyu pour demaat, en même temps doon ma laaj ndax soxlawuma dara.
Lu ci yoonam?
Waaw, d'accord.
Yow loo bëgg ak looy bañ, moom lu ci yoonam?
Mais elle était animée de bonne intention surtout.
Da teet baay du ci leen nag.
Waaw, d'accord, mais man daal li ma bëggoon daal wax dëgg Yàlla mooy nga féexal sa xol, ma chérie.
Te sama xol tàngu.
Waaw, kon baax na. Ah, léegi nag après, bon, bu fekkee ni kii nga féex na, nu ànd dem doxantu ji. Waaw, dem ba plage sax doxantu tuuti, nga tàllal tànk yi, tàllal yaram bi, tàngal yaram bi tuuti.
Ah waaw, loolu moom mënta ne moom.
Ah, pourquoi?
Marché ma wax na nga ni ma waxi plage.
Waaw.
Man foofu dama faa mës a dem ba ma duggee ci sëy ak léegi, ba ma yaajoor ak léegi, mosuma taxawaal plage. Du ma dem plage nag, wax fa dëgg Yàlla, di génn ci mbedd yi lonko di xaw ma baraade su xaw ma baraade si xale yi di ñu xool naa yaajoor a ngee daa delluwaat ba nekk yooyu. Man xale du ma yeb, man te kenn mosuma yeb, te gàtt doo tax kenn yeb ma, wax fa dëgg Yàlla nag.
Yaay jox la woon démb wees na de, bi yoon moom suma jamono la de, fi mu nekk nii maa fi nekk de.
Ah, boo fi nekkee li mën a nekk rek.
Te fi mu nekk nii nag moom ni ma ko sentir.
Père fii kii dafa bëgg a àdduna mais.
Bu ñu jógee daal nanu doxantu, nga tàllal tànk yi. Toogaay bi xanaa doyaloo ci toogaay bi yow tamit. Boobu ba léegi yaa ngi toog.
Maa ngi koy tàllal ci kër gi man kay.
Déedéet, déedéet.
Moom ni ma fi lijjanti moom, wax dëgg Yàlla. Bàyyi noonu rek.
Man nag dama bëggoon yenn saa yi nuy doxantu.
Yaay Mën ngaa dem te ñëw, boo ñëwee fekkaat ma.
féexal xol yi tuuti. Déedéet, duma la fi bàyyi.
Wax ma li nga xam, ma wax la li ma
Père fii kii de doo ci génnee noonu de, kii ma gis.
Nga bëri ay fen yow.
Ok, ay. Kon tey le jour mariage bi quoi.
Yaa ngi jolie, tu es tellement belle.
C'est vrai.
Oh là là.
Non mais
je suis trop contente.
Man bi li ma ñaan rek mooy Yàlla bu déception am rek.
Sama tata. Tata laa wax.
Sincèrement quoi, loolu rek laay ñaan, Yàlla bu déception am.
Laa la wax, Yàlla def mu jox ma ci respecté ma. Ay waay, li Yàlla na sax.
Loo bëgg si lay dox.
Merci.
Respect lépp tey. C'est magnifique.
Merci beaucoup.
Pare sa robe bi rafet.
Tu as vu, hein?
Franchement,
Waaw, léegi sama gars yi, ma xaw a avancé séquence bi fii tuuti rek.
Ndax lan? Yow ñu am xew nga naan da ngay takku jàkk doo bàyyi Time sabar bâche koñ ba koñ.
Ñëpp xam nañ li xew. Xaaral ma xool fii. Moo fi léegi.
Ni nga
Ko nar a jooy tey.
Mais vous êtes trop belle.
Merci grande sœur.
Tàmm nga lu xew rek nga ne da ngay toog.
Wuye Mariama, Mariama, waaye yow ñi gaz bi fi lañ ko teg. Woo ma Abdourahmane mu ñëw chargé ma lii gaaw. Toggukat yaa ma yàkkamti. Ah, te lii dem chargé guñu ko. Waay da waaw, El Hadj, ñëw nga.
Ñëw naa, waaw.
Félicitations, maye ngeen ba pare.
Mais xanaa balaa nga amee gis kuy ñaan si.
Du loolu.
Mariam. Béyti ñëwul.
Non, sincèrement, nigga bi ñëwul def lii quoi. Sincèrement, nigga bi ñëwul def lii. Lii moom jigéen boo ko def da nga atas yaakaaram de. Jour mariage xale bu jigéen bi, jour buñ ko war a maye, yow nga ñëw war koo maye, mais bu fekkente ne bëggoo mariage bi kay, wax ko ay quelques jours avant sax. Jour mariage am ñëw nga posé ko lapin nii quoi. Non, sincèrement, lii moom dafa ëpp quoi.
Kii ku yebaate la.
Ay Abdourahmane, bul wax loolu. Bee di kilifa la.
Ay boy, nii a ko waxee woon quoi, ne jour bu mu gisee Adja, jour boobu la laa ni sëy bi du am.
Woo nga ko téléphone.
Ñaata yoon? Kii dama ko woo ba sama téléphone vide. Wuyuwuma benn yoon.
Réeroo amul, dina ñëw, dina ñëw.
Mariama, ba tey mënoo gëm lii. Ban heure jot? Wax ma ban heure jot. Il fait 18 heures. Ah, 18 heures. Julli nañ tàkkusaan. Nit ñi di laajte ana ñiy ñaan si, ana ñiy ñaan si. Ah, ma ne toccu toog mel ni ku dof.
Béy di de bu defee lii. Ah.
Man da xaw ma kon sama doom ji bu yëgee lii nu mu koy dundee.
Ci loo nekk.
Sincèrement, ça c'est une grosse déception.
Mention spéciale à toi.
Sincèrement.
Sa rakk ji wax na ma ni nga koy toppatoowee ak ni nga koy taxawoo. Franchement, loolu defaloo ko ko, man nga ko defaral.
Vraiment, léegi dafa mën a tase ak ar bro, lii kenn ko def.
Ah nee na tuuti ma gis sa tante ni mu def.
Xale bu jigéen bi nu mu kontaanee nii baax.
Digg penc mi, jàkk ji fees del. Sama man fan laa jëm?
El Hadj, waxal ndànk.
Ban wax lu may wax ndànk?
Wuyu ma, yaa ngi wax jàkk.
Yow, ñun ñu ngi ci mbedd mi.
Jàkk ji fees.
Ñu ngi ci mbedd bi, ñëpp yëg nañ ko.
Waaye kër gaa ngi fees dell, macha Allah.
Waaye Kër gi daa fees.
Waxal ndànk.
Mbedd mee gën a fees te ñëpp yëg nañ ko. Ñun la ñuy ngaw di ko tee. Yow yëgoo li xew.
Lii mënumaa jàkkaarloo sama doom di ko ko wax.
Ah, foog mu yëg ko de.
Léegi.
Loolu moom foog mu yëg ko, dañ ko koy wax moom.
Négal ma woo buri.
Ma ne gàcce gàcce dongu la. Li gàcce gi ma am ci jàkk ji mënu ma am bu ko raw. Na ñëw toog ñu wax ko liñ koy wax, wax ko lii moo am moo gën.
Sincèrement, ça c'est vraiment dangereux, situation bu métti la lii.
An SBA loan is one of your best options. Why is that?
Man j'en suis sûr sax, même bu fekkente ne dafa posé xale bi un lapin dem mujjee marié Jaja, ñoom ñaar seen diggante du sa neex. Sincèrement quoi, parce que nit saa boo tasee yaakaaru nit, yenn tas yaakaar yi noonu du la jig quoi. Sincèrement bro.
Xam nga ne.
Toujours mariage am. God damn bro.
Waaw, xaaral ma woo buri.
Xaw ma da nga koy woo, xaw ma woowoo ko, man j'en ai assez. Soit nga dem woo.
Léegi ñu avancé ko xool ba xam.
Ñëwal, lan nga soxla?
Ba jàmm la yaay.
Waaw, ñëwal.
Waaw, maa ngi ñëw, dégg nga.
Bay lu xew? Ah.
Non, dara.
Mais lan moo xew bay di? Yow nit ñaa nga ci jàkk ja toog, ñëpp toog, man gisuma ko jóg. Dem naa bay bëgg a jóg, ma ne xaaral ma toogaat. Lan moo xew? Say mbokk dañu fi dañ ñëwul wala da nga yéenewul kenn?
Non, du loolu. Xam nga man ak yow waxtaan nañ fii. Bi ñu waxtaanee nga jox ma sa xalaat, ma ne la dinaa ko étudier.
Waaw.
Bon, ma toog ba dernier moment ma xalaat man aussi, finalement ma annulé mariage.
Lan nga annulé?
Dama annulé mariage bi.
Ban mariage ngay annulé yow bay di?
Ah, aw ma ci droit.
Ah mais xanaa mariage su fekkente ne nga koo annulé sax, lu mu bon moom sax nga communiqué. Ni nga bi communiqué wul, deful tous, jékki-jékki nii rek toog nii rek ne moom yónneewul kenn quoi. Mais xanaa mariage su fekkente ne da nga koo annulé, lu mu bon bon dina am communication sax, mais y a aucune communication. Sincèrement man.
Yow booy annulé mariage doo ma ko wax.
Waaw, wuy ma.
Non, xool, bay Tooguma.
ay toog ñu wax.
Et puis li ma gën a naqadi, ma lay woo boobu ba léegi jëloo sa téléphone. Kilifa yëpp toog ci jàkk ja di xaar kan la ñu yónni, kan la ñu yónni, nga toog fii naan sa café naan tanu annulé.
Raison pour laquelle li tax jëluma sama téléphone, dama bëggoon yow nga ñëw ba nii ma expliquer la ko.
Mais yow mënoo mën a expliquer balaa may dem.
Mënuma la ko wax à distance.
Xoola, bay di xoola sa yëfu xamante yi, man bu ma ci dugal ah.
Thier, Thier, xam nga yow sama xarit nga. Am na loo xamante ni ne man ak yow waxtaane nañ ko te li ma wax ak yow waxuma ko kenn.
Mais bi nga waxee ak man, dama la wax li ma la nga teggi ko parce que da nga maa yónni ma yóbbu 5 millions laa yóbbu ànd ak ay kilifa. Bàyyi fa sama kàddu.
Mais sëy c'est toute une vie. Xam nga tey ma teel a jël sama décision, teel ci génn moo gën.
Ma teel a jël sama décision, yow nag ah yéex a jël sa décision sax ndiga. Su fekkonte ne yow bëggoon nga jël sa décision, doo xaar ba jour mariage bi. Mais man kii xaw lan mooy problème am quoi man.
Ci biir sëy.
Mais yow tey jii ngay jël sa décision.
Yeah, sincèrement di ma jéem a convaincre bro, man mënoo maa
Bi ma la waxee fii la ma tax jëloo sa décision.
Yaay, lu xew ma jàmm?
Sincèrement lii moom tas yaakaar la moom.
Li xew moom du jàmm du salaam.
Comment ça du jàmm?
Déedéet. Ndey tuuti de sëy ba mujjul am.
Yaay, loo wax? Papa, sama yaay lan lay wax nii?
Buri gis nga ndey tuuteeg xaw ma jëkkëram la, xaw ma lu mu doon. Man waa ji Yàlla dafa def musuma am ci moom confiance. Musuma koo wóolu. Salopard pire la, du nit ku baax. Takkul takkaanul. Toogloo ni ñëpp ci jàkk ja gisuñu kenn.
Papa, kon sama yaay li muy wax dëgg la. Yaay, loolu mënul nekk.
Ay su ko takkul yéen am leen seen fulla. Su fekkente ne nigga bi takku, am leen seen fulla. Yónnee na fa 5 millions, jël leen 5 millions yi encaissé ko. That's it. Sincèrement quoi.
Def loolu.
Bay di ñëwul yónneewul.
Non, loolu mënul nekk yaay, est-ce que du embouteillage bi papa? Xam naa
Dëgg la nag, sëy moom ak xaalis c'est diamétralement opposé, mais yónnee na fa xaalisam, jël leen xaalis bi.
Looy def Da ngay woto ma ne.
nii? Sañu loolu papa, bàyyi ma woo ko. Bay di du ma def lii.
Kii takkul takkaanul, kii salopard la, du nit ku baax.
Papa déedéet déedéet, xaaral dinaa ko jot léegi.
Dinaa ko jot.
Baax na.
Eh, xoola bay di gis nga man kilifa laa. Soo amee say fi mbaam yooyu def na nga ko yemale sa bopp. Te li nga def nii nag dama lay wax benn mbir torox.
Waaw, mais man li ma ci gën a yéem mooy moom mi ngi jéem a cancel mariage am digganteem ak xale bu jigéen bi, te wóoru ko ni que Jaja dina nobanteeg moom. Moom depuis boobu ba léegi doxaanu ko, depuis boobu ba léegi xamul ndax Jaja dina ko bëgg wala du ko bëgg. Léegi le pourquoi muy jéem a cancel affaire bi, te li ci gën a garaaw mooy moom yëgul ni sax que Jaja ki nga xamante ne moom mooy petit frère am dafa am ay sentiment ci moom. Diggante Jaja ak Batlen, yéen ñëpp xam ngeen nu mu demee. Moom yëgul loolu quoi moom. Waaw, léegi bis bu cancel mariage bi, bis bu cancel mariage bi ba pare Jaja ne ko man ak yow mënul nekk, léegi fan la jëm moom? Sincèrement, nigga bi il n'est pas intelligent.
Parce que jigéen mënoo ko wax li nga koy wax, mu woo ay mbokkam, koñ ba fees dell, mu dem salon toog, ñu toog ci jàkka ji di xaar pour mariage, nga toog fii di naan sa café, jàpp sa jàmbur ni bàyyi nga, da nga toroxal jigéen. Te gis nga man yii matadi yii man nekkuma ci, man kilifa laa ci biir réew mi. Boo respecté sa bopp, man damaa respecté sama bopp. Suñu la waxee dara mënoo ko, da nga naan mënoo ko, mais doo dem ba bis ba ñëpp toog nga toog fii tanta naan ay woy mënuma ko parce que say nangam nangam xamoo ko woon. Xoola say fi imbécile yi man ma ci dugalati. Man réew mi dan maa xam te dan maa respecté, man dooma ñàkkal fayda. Yaa ngi dégg li may wax?
Booy, yaa ngi saaga de.
Mais li waa yow, xam nga la, à partir de maintenant bu ñu àndati, parce que man du ma ànd ak yow ñu naan ñi toroxal jigéen ñaa ngi ne di ma ca boole. Doo ko xoola fët see. Dégg nga li ma wax? Merde, bul waxateeg man, bul waxateeg man. Te à partir de maintenant dama lay bloqué parce que yow.
Waa ji dafa kon ko.
Léegi nag coow la du leen ndey ñu mbir li ji, nañ ko wax yëf yi.
Waa de.
Nañ ko wax yëf yi balaa moo génn di ko dégg ci biti gi wala ci mbedd mi.
Waa léegi El Hadj, defal ndànk rek. Man xam nga ne fi mu ne nii mooy li ma la wax, man sama xol mayu ma ma jàkkaarloog Ndey Tuuti di ko wax lii. Ndax moom gis nga ne sëyam bi ni mu ko jëlee woon ak lim préparatif am lim ci daj yëpp. Dugg ci ak yéene. Kii tas yaakaaram gi man mënuma koo wax.
Léegi nag yow comme amoo xol bi, man am naa xol bi, bàyyil ma dem ma wax ko ko.
Papa, xaaral, xaaral, dinañ ko arrangé ma ak sama yaay, yow demal ci biir, dinañ ko arrangé ma.
Ah, nañ ko wax de.
Waaw, dinañ ko wax. Papa, demal ci biir rek.
Demal rek nga noppalu, demal noppalu.
Yaay, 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 bii di sama ma def lii de.
Ah, man de Sa papa bi muy wax ak man damaa mel ni sax ku nekk ci ay nelaw di génn.
Yaay, loolu mënul nekk. Yaay, lii nan laa koy waxee day tuuti.
Non, sincèrement, c'est une catastrophe ah. Lii moom booy musiba la.
Léegi nga ñëw dégg madame Baal.
Allo, ah, loolu du dañ. Bul sonn tout de suite, madame.
Non mais je te jure, t'inquiète pas, ils vont bientôt appeler. Non non, man lii mënuma ko gëm.
Ñëwul yónnee Joxe fi waru garu 5 millions.
Vraiment mënuma ko gëm yaay.
Kenn dégg ko.
Waay, 5 millions yooyu noonu récupéré leen ko toog ci.
Man daal wëri fi mu ne nii. Góorgóorlu rek.
5 millions yooyu récupéré leen ko toog ci rek.
Yaay, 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 yaay.
Sincèrement loolu laa gis, lii moom tas yaakaar dëgg la sax.
Jooy, bàyyi sa jooy yi, tàmm nga foo dem rek di jooy, lii mbégte la ngay jooy yow tamit. Ay waay yaay, bàyyi li ngay def.
Def nii nag yow tamit, kon Ndeye Tuuti dafa nar a nekk di jooy rek.
Mais grande sœur, yow man xoolal sa wet laa nar a dëkk léegi, looy jooy? On va être proche comme ça.
Yow émotion bi moo ko jàpp.
Non, xam naa ne émotion.
Mën a jooy de, dafa mën jooy, yow xam nga sama yaay.
Bëggul ma sori.
Sa jooy yow tamit.
Te pourtant moo doon baab sama yaay naan ko bàyyi ko moom mu dem, te xoolal moom mooy njëkk a jooy.
Tey dafa nga war a kontaan na yow tamit def nii.
Ragal naa ne bis boo génnee sa gémmiñ wax ko information bi fii ay xëpp.
Jooy la yow tamit, elle m'aime trop.
Man doo wax sa doom ji tàmm na fu mu dem rek di jooy, lii mbégte la muy jooy nii rek.
Waaw.
Buri warul def nii nag, Ndeye Tuuti dafa nar a nekk di jooy rek moom tamit, maquillage am bi yàqu benn yoon.
Bésu mbégte la.
Ndeye Tuuti.
Waaw.
Dama bëggoon ñu waxtaan.
Ah, sincèrement lii moom c'est une catastrophe. Lii moom booy ñaanuma Yàlla mu dal kenn sax.
Plans, so you can get flu and
Waaye jouru mariage gaa ñu def la nii.
Waaye yaay nag, yaay nag, damay uti appartement nga yedd ma, damay jëndi ndab nga yedd ma, bésu xew bi nga yedd, yaay yeddaate mu xaar. Yaay xaaral tuuti. Sama yaay mu bëgg yeddaate.
Da nga sikk rek yow.
Mais tey moom bésu mbégte la yeddaate.
Waaye mère yow tamit waxal li nga war a wax quoi, lii jeex tamit.
Xaar bañ
Ah. Choumi TV mi la xaar ba bële nga wax.
Waaw.
Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Ñëpp bu ñu sañoon tey jii Ñu muur la nga fanaani sa kër jëkkër, ndax loolu lañu programmé woon, waaye Yàlla dogal na li gën.
Maman, ba jàmm?
Maty Rose, sëy bi amul.
Waaw. Yàlla la béy di dafa am lu ko dal, dafa accidenté.
Déedéet.
Daa am lu dal béy di.
Béy di daal ñëwul, yónneewul. Sa papa dem na ca jàkka ja, moo koy mbokkam ak i xaritam ak ay dëkkandoowam, ñu toog ba 6 heures jot, gisuñu kenn ku ñaan si. Loolu la Yàlla dogal.
Yaay, Ndeye Tuuti. Ndeye Tuuti. Yow bàyyil sama yaay.
Metti na waaye nag.
Yow sama yaay doo ko bàyyi, kii man lay tooñ, daf may tooñ.
Yàlla dogal.
Maam daf may tooñ.
Looloo am.
Loolu la. Ah? Calme-toi. Buri. Ah?
Buri.
Yaay waxal.
Ndeye Tuuti, calme-toi.
Ah, bàyyi ma yaay.
Maty Rose, waxal ak sa doomu ndey.
Yaay.
Li la Yàlla dogal.
Danga may tooñ. Noppi Buri, wax ma. De toute façon sëy bi mosoo koo bëgg. Li nga bëgg defal naa la ko, sëy bu ndaw nga bëgg def. Waaw, wax ma, wax ma, wax ma. Je suis calme.
C'est la vérité. Calme-toi.
Quelle vérité?
S'il te plaît, calme-toi.
Je suis calme, Buri.
Li la Yàlla dogal.
Je suis calme, Buri, dis-moi, wax ma. Quelle vérité? Loolu ay da ngeen juum. Béy dafa am ne bàyyi leen ma ma dem seeti Béy.
Ah, yàlla. Ah, ça c'est du n'importe quoi, bro.
Du ma leen déglu de, damay dem si Béy. Bàyyi leen ma damay dem si Béy.
Ndeye Tuuti, metti na waaye nag nangul dogal.
Waaw, sincèrement man li ma gën a yem situation mooy nigga bi moom wóoru ko ni sax que ne Jaja dafa am ay sentiment ci moom. Mais lii moom mooy jikkoy baadoo la dëgg quoi, sincèrement lii moom jikkoy baadoo la moom. Sincèrement. Film yi yow ba léegi wóoru la ndax xale bu jigéen bi tax nga jéem a cancel lii nii, yow wóoru la ndax kooku, you know what I'm saying, mi ngi kay sentiment ci yow. Lu wóoru ko ci. Sûrement Jaja daf ko yërëm rek, sûrement Jaja, you know what I'm saying, dafa am appréciation ci moom rek. Yaa léegi bis bu demee di ko doxaan, Jaja ne ko man nopp ma la nag léegi. Léegi bis bu gisee Jaja mujjee génn ak Batlen, moom fan la jëm? Te sûrement situation bi lii bis bu ko Jaja yëgee du ko mës a marié. Parce que bépp góor bu tasee yaakaar ni jigéen, bis boo duggee ci moom tamit yàgg yàgg day tas sa yaakaar rek. Sincèrement lii boobu aaxal dama quoi. Waaw, Choumi TV daal sama gars yi mi ngi noonu, lii daal laa indi woon tey ñëwoon pour waxtaan jeg yéen. J'espère que ni chronique bi vous a plu. You know what I'm saying? Je suis un peu choqué nag quoi, sincèrement man mënuma gëm ni que doomu aadama mën na def ni nit quoi. Su fekkente ne nit bëggoo ko marié, mais jim ko ko wax bi avant jour mariage bi. Nga toog ba jour mariage bi ay mbokkam yëpp toog, mu sañ se sol yéreem di xaar jëkkëram pour dem sëy. You know what I'm saying? Nga naan ay affaire bi sentiru ma ko. C'est du n'importe quoi, bro. Yeah. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee, you know what I'm saying, di la ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, Choumi TV nag lu ci bëri sama gars yi damay ñëw pour di waxtaanee ci actualité yi. Waaw, suñu génnee foofu tamit damay waxtaanee série Even Prod, série Fasema, série Xaalisoo. Kon képp koo xam te ne intéressé na la rek, you feel me, Choumi TV mi ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi. Su ko defee à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, série Even Prod nag, série Xaalisoo ak série Fasema, yéen ñëpp xam ngeen ni jour yi muy génn, jour yooyu laa ci def analyse. Waaw, ay côté 21h30 affaire jàpp heure yooyu daal. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous. Képp koo xamante ni tam yaa ngi may seraan, Choumi mi ngi lay bëggee sama gars yi, gis naa seen jàppale, gis naa seen support. Sincèrement quoi, depuis boobu ba léegi ñu ci bëri si yéen mu ju leen abandonné, yéen a ngi ci jàpp. Choumi saa bu dugalee vidéo da ngeen di aimé, Choumi saa bu dugalee vidéo da ngeen di commenté. Jàppale ni sama gars yi, maa leen di bëggee. Waaw, Choumi di leen ko rappeler encore une fois, bouton j'aime bi gis naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk rek. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous incha Allah sûrement ci weekend bi.
Ay côté dimanche yooyu, sûrement série Fassama wala yooyu rek. Waaw, su muy di leen bëggee ñëpp sama gars yi.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari doole, neexul waaye dëgg la. Xaalisoo.